Parce que.
Kon ñu des justice ba tey.
Dañuy des justice ba tey.
Ok.
Parce que amoon na benn convocation bu amoon. Muy Aliou Sall, nekkoon ci nekk frère ci président Macky Sall, nekkoon ancien ministre. Donc moom dañ ko convoqué di section de recherche. Mu dem wuy ji. Donc bi mu demee wuy ji, ñu placé ko en garde à vue. Donc démb amoon na retour de parquet, mais dugg jotoon nañu introduire aussi liberté provisoire, ñu rejeté ko. Donc xam naa ni fii léegi suba dinañ xam lan mooy sooram, parce que garde à vue bi ci 48 heures yi bu jeexee, foog ñu am soit délai de prolongement wala ñu xool ba xam juge bi ban décision lay jël. Mais daal, en tout cas def na tollé nag, parce que au départ dañ doon wax ne ñu ngi koy toppee ci cadre affaire Petrotim, mais ñu dem ba ci biir ñu waxaat ne rapport CENTIF. Donc mu nekk en tout cas daal dossier yi chaque jour bu jugee rek day amaat yeneen rebondissement yu ci am. Mais jàppale ni moom ak soxnaam yépp jamono ji ñu ngi garde à vue.
Ok, ñu dolli ci cautionné woon nañ lu toll ci 240 Millions.
240 millions.
Alors kon ëllëgu Aliou Sall mook soxnaam
pour mën a génn. Mais dañ ko rejeté.
Dañ ko rejeté. Alors sëriñ bi.
Il paraît que Caisse des dépôts et Consignation moo wàcc.
Waaw. Consignation.
Waaw kay.
Donc ils attendent lundi.
Lundi.
Soit pour ñu actionner le levier de dépôt. Ñu jox leen quittance, ñu mën a dem présenter ko au juge du pôle judiciaire financier.
Merci pour ces précisions, doyen. Alors sëriñ bi, ñu ñëw ci kaawu Aliou Sall mook soxnaam, blanchiment de capitaux, mbirum foncier, donte li ëpp ci askan wi jàppoon ni voilà Ak foncier bi, wàllu terrain bi.
en fait blanchiment de capitaux.
Foogoon nañ nag dossier Petrotim beeg yi fi xewoon la.
Affaire 400 000.
Waaw.
Dañuy gaaw a fàtte.
Sénégal.
Waaw, dañuy gaaw a fàtte.
Ok.
Parce que Aliou Sall mooy rakku Macky Sall bu mu bokkal ndey ak baay. Mu gañe woon maire Guédiawaye. Macky Sall jël ko, nommé ko, dénk ko loo xamante ni responsabilité am mooy ëllëg bu fi jógee lépp lu mu defoon ñu war ko rendre compte. Kooku Macky Sall moo ko defoon ci coobareem. Aliou Sall, man mii di wax ak yow, ak Yacine Fall mii tey nekk ministre de la Justice, garde des Sceaux, ak Ousmane Tounkara ma nekk États-Unis, ñoo àndoon déposé plainte Nations Unies pour ñu topp Aliou Sall ci affaire Petrotim. Plainte boobu noonu ba tey ma nga fa. Man, Yacine Fall, Ousmane Tounkara ak ñi nekk États-Unis ñoo déposé plainte contre Aliou Sall ci affaire Petrotim ci New York muy taw. Loolu bu ko Sénégalais fàtte. Ñaareel bi, lii nga xamante ni moom lañ koy topp ci mbirum CENTIF. CENTIF yàgg na fi, te CENTIF daana topp ay nit te kenn du ko yëg, te mënul tëb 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 wax la ne la lii ñu lay topp yaa ko def te gisu ko, parce que nit ña fa nekk ñu gëm Yàlla lan, ñu bàyyi seen xel bàmmee lan, te xam na ni lépp loo xam ne def nañ ko ñoo rendre compte ëllëg yow man xiyam. Bu fekkente ne CENTIF gis na loo xamante ni ci li nga xam mooy loi bi li ñu ko dénk, gis na ne am na loo xamante ni yoon la ñu war koo leeral, mu wax procureur bi nga xamante ni moo ko war a leeral, mu ne ko lii ma gis nii nan ma ko leeralal. Mais loolu jaanam wàcc na. Léegi nag bu fekkente ni tey yoon dem na leeral ni maanaam lii ñu koy tuumaal defu ko, yoon mi ngi fii. Bu fekkee moo ko def tamit li si yoon war na, parce que damaa jàpp ni ay dossier, ay dossier, dossier la Aliou Sall am, pas benn dossier, benn rek moo génnagoon muy bii nii. Mais affaire Petrotim bi ak affaire CDC, yooyu yëpp war nañ ko xool.
Am na ci ñu ne dañu bëgg atteindre magam, moo tax ñu koy jaarale ci moom, parce que njëkkoon nañ fi jàpp goroom, ainsi de suite. Parce que tey ñu bëri ñu ngi wax waxu est-ce que président Macky Sall duñ ko toppee haute trahison, est-ce que dañ ko war a jëli, est-ce que dañ ko war a lancer mandat d'arrêt international.
Xam nga mbirum Macky Sall ak mbirum Amadou Sall bokkuñu. Parce que nit ñi nañuy bañ di jaawale. Mbirum Macky Sall beneen état boo xam mi ngi ñëw te yàggatul. Incha Allah Assemblée nationale bu ubbee la 15 bii ñëw ni, mais balaa mois de décembre bala ñoo tëjaat, il faut affaire Macky Sall ñu réglé ko. War doon ko réglé. Loolu moo tax ma ni loolu bu non, ñoom ñaar bokkuñu. Comme Aliou Sall dafa am lu ko yoon di topp loo xam ñun Assemblée nationale ñun ñoo wote loi boo xam ni dañuy doole li nga xamante ni mooy CENTIF ba pare ñun ñoo créé pôle sécurité financière, ñun ensemble ñoo créé. Sur bi ñuy rey kër yi muy dee ci salle commission des finances bi nga xamante man maa ngi fa woon ak tey jii ni bokkoon ci régime bi waa APR tey ñu leen di topp. Mais waxoon naa leen ko, nee naa loi bi pour yéen la, ñëpp ñëpp ñu ma doon dégg.
Loi bii ñu indi nii pour yéen la, parce que CREI dee na pour Karim Wade taxoon. Suur boobu sax, yàlla na ko Yàlla yërëm, ki nga xamante ne moo condamné woon Karim Wade ci CREI yi, suur boobu la ñu ko tàggee ci biir salle bi ba mu naan Yàlla moo man. Tey ki condamné woon Karim Wade say suur bi ñuy fay, bi ñuy rey CREI yi ci biir salle bi, tey kooku la ñu tàggee muy siis boobu noonu. Kon jàpp naa ni loolu ñun ñoo ko wote woon pour bi ko Macky Sall def, pour que maanaam jéem a xupp njabootam gii nga xamante ñoom la fi àndaloon, te lu baree bari xam naa ni gisoon na ko, te comme maanaam dégguluñ ko woon, mu tax ko maanaam mu rëy CREI yi, indi pôle judiciaire financier bi nga xamante tey moo sonal gars yi ci li nga xamante ne mooy luubal goo xamante ne luubal nañ ko, te ay magistrat yu xarañ nag nekk fa yoo xamante ni bu leen fàtte ni ñii dañoo ñëw pour continuer liggéey boobu, mais liggéey boobu noonu fi lañ ko fekkoon. Ñun ñoo namee ñooñu, ñun ñoo leen ñoo créé cour bi, ñoo yokk doole ji, ñoo wax maanaam ni ñuy def blanchiment capitaux ak li nga xam moo jëm ci mbirum affaire terrorisme yëpp, foofu la ñu ko jël boole ko ci. Assemblée nationale ñoo ko def, te boobu man maa nga fa en tant que vice-président groupe parlementaire Assemblée nationale. Kon jàpp naa ne li nga xamante ni moo ko dal, li may fàtte wax rek, yéenuwuma ko ko, yéenuwuma ko jabaram, mais nag dañuy am droit rendre compte, parce que ku man di doon citoyen boo xamante ni bu yoon nee da nga war a ñëw leeral, da nga war dem leeral. Kon amul lenn loo xamante ni peut-être lu ñuy def si moom la, wala ñu ko def si gorom wala si doomam, loo xamante ni pour ba bu ñu war a jot si Macky Sall dañ si jot. Mais justice dafa nekk ay bànqaas yoo xam ne kenn ku nekk dafa am da nga def si individuellement, yow lay engagé, loolu mooy lu wér.
Lan la dafa souligner point bu am solo. Li tax mu dugal ci Macky mooy ñenn ñi dañoo jàpp ne du Aliou Sall ngeen soxla.
Pied d'escalier lañ ko.
Waaw, loolu sax moom Massaly defe naa moom it bokk na ci gis ngam Macky ngeen bëgg a atteindre, bëgg ko jaarale ci njabootam. Aliou Sall yàggul da, Amadou Sall kaam yàggul dara, gorom Mansour Faye yàggul dara, tey rakkam Aliou Sall, sa njàngat ci loolu?
Macky Sall doon na ko def Abdoulaye Wade ba jàpp doom tëj ci kaso bi, waaw wala déet? Lan la ko tëje woon? Nit ki la nga leble lan lay fay. Boo fekkoon Macky Sall bi bu toogee jëlul fameem, njabootam dugal ci biir session bi nga xam mooy session état bi, kon lii du ko dal. Yow Bassirou Diomaye Faye wala premier ministre Ousmane Sonko, rawatina Ousmane Sonko, da ngaa gis benn famille bu bokk ci état bi? Amul. Parce que loolu moo tax que maanaam ñu war a am ay njiit yu jub yu jaar yoon yoo xamante ni tey jii buñ la dénkee da nga xam ne dañ laa dénk, mais waroo jël sa famille dugal ko ci biir. Tey lu dal fameem Macky la, mais pour war a atteindre Macky nag tax ñu jaar si ñi, pour man déedéet, parce que kenn ku nekk sa dossier la bokkul ak dossier Macky Sall, parce que dossier Macky Sall dana ñëw si kaw taabal ji, su boobaa maanaam dana am lu ko doy sëkk au lieu que muy wër di àddina lambar lambar.
Lan moo ko war a doy sëkk? Nga ne mi ngi wër àddina bi di lambar lambar. Macky Sall mi ñu gis ci àddina gi ay conférence lay animé.
Waaw, li ko war a gën a doy bokk na si
yàggul dara bind na ay téeréer di animé ay sujets d'actualité.
Xam nga Xam nga
Tey nga ne Macky day lambar lambari. Ba pare nga ne li koy doy sëkk mi ngi sunu kanam. Lan moo koy doy sëkk te mu ngi sunu kanam? Lan nga ñu bëgg a wax foofu? Ndax yàggul dara Fadilou Keita def na sortie di ñu xamal ne Macky Sall mi dinañ ko poursuivre pour haute trahison te dinañ ko arrêté.
Xam nga li ma lay xamal.
Waaw.
Mooy ab tapette chaque jour da ngay am bruit booy xam da nga koy def ngir jéem a xëpp wala nga ragaloo ñi nga xamante ñoo war dal sa kaw. Macky Sall amul fit, bu amul fit fii lay toog. Bu amul fit, balaa dem àll bi di bind ay livre di ko jaay si bitim réew, mu bind livre jaay ko fii si biir réew mi, wala mu ñëw bind ko fii. Macky Sall dafa war a ñëw Sénégal rendre compte 12 at yi ñu ko jox réew mi, li mu fi def. Mais au lieu que muy dem du yóbbante ay galgal ubul làmb te wiiri wiiri jaari ndaar yi. Macky Sall dañ ko jox réew mi ci 2012, mu wax nit ñi dund la leen yaakaar, wax ni dinaa jiital njariñu réew mi ci njariñu parti, mu mujj jiite njariñu parti ci njariñu réew mi. Macky Sall ñu jox ko réew mi, mu ne lépp loo xam intérêt Sénégal moom lay défendre te dinaa ko protéger. Affaire ArcelorMittal mu fekk ko fi, protéger wu ko, seet lu ko neex ba si réew mi perte si. Loolu Macky Sall moo ko def.
ArcelorMittal.
Waaw.
Parce que nekk na actualité.
Ah oui, non.
Am ñu ne ArcelorMittal boobu lañ ko nar a toppee pour haute trahison. Ndax da ngay dëggal loolu?
Dama ne mooy li wér, parce que loolu haute trahison la.
Lan moo xew ci ArcelorMittal?
ArcelorMittal, le président Ablaye Wade bi mu fi nekkee dafa signé ak ñoom ay contrat ci affaire exploitation yoo xam ne dañ ko waroon a def. Lan respecté waxoon nag gouvernement Sénégal respecté wuñ ko. Président Ablaye Wade yóbbu leen tribunal arbitre à Paris, gagné procès bi, ñu war a fay Sénégal ay milliards yi milliards yi milliards. Jamono yooyu, avant procès bi maanaam ñuy tàmbali paiement bi, Macky Sall ñëw 2012, mu jël réew mi. À l'époque ministre Aly Ngouille Ndiaye mooy ministre de l'intérieur, Amadou Ba moo nekk ministre des finances. Je crois que ñu ngi ko def le 30 avril à 2012, 2012, 2014 lan def loolu. Kon jàpp naa ni loolu bu fekkente ni gis na ni document boobu ñoom signé nañ ko, muy ñaari signature yooyu noonu, Ñoom ñu leer na ne intérêt Sénégal de ces pertes, loolu trahison la, parce que sa réew waruloo ko gënal sa bopp. Loolu bokk na ci dossier boo xamante ni dañ ko war a leeral, mais mënoo koo leeral bàyyi Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba, parce que ñoom ñaar ñëpp seen signature ñi ngi si.
Alors kon yow, coowal pré rapport boobu da nga bëgg ñu leeral ko.
Mais mënut a ñàkk, parce que man mi wax yow maa ko njëkkoon souligner Assemblée nationale.
Pré rapport boobu.
Waaw, parce que bi ñëwee 2017, 2017 ñun dañoo wax ne li am nañ ko leeral, ubbi enquête parlementaire. Mais comme à l'époque Macky Sall moo yor majorité bi, lu ñu dugal ñu lànk ko. Mais tey mbirum ArcelorMittal, Macky Sall responsable si boo xamante ni mën na ko stop aux trahison. Te loolu jàpp naa ni tey man bu fekkoon nekk na Assemblée nationale fii may wax ak yow, kenn waxatul dossier mise à accusation ba, parce que déposé nañ ko ba yàgg. Parce que dafa am loo xamante ne xarañte député la, du nekk sax maanaam ba ki nga xam ne mooy état li nga xam mooy exécutif di si dugal loxo, maanaam législateur bi moo war a xool ki nga xamante ne jàpp na ni dafa jiite woon réew mi te Assemblée nationale kese may, maanaam loi bi may ko mu def mise à accusation, mu xool dossier yi nga xamante jàpp na ni kii xam moo jiite woon réew mi dafa trahir population bi ci loo xamante ne ay intérêt boppam ak njabootam moom la gisoon. Kooku su boobaa député ñoo war a jël initiative pour que def li nga xam mooy mise à accusation, définir aux trahison pour déposer ko Assemblée nationale. Su boobaa état bi nag c'est doog a ñëw assir ministre de la Justice, garde des Sceaux, pour que ñu def li nga xam mooy mandat d'arrêt pour que ñu maanaam. Mais tant que Assemblée nationale deful mise à accusation bi, mandat d'arrêt bi ñu war a def Macky Sall doom. Te loolu man jàpp naa ni fii ba décembre bu ñu ko deful, état bi juru mu du ko defati, parce que Macky Sall liñ ko may dafa ëpp.
Waxoon ngeen ko ci bi ñuy toog, daanaka léegi ñu dugg 2 at. Tey yaa ngi koy waxaat fii ak décembre, mi ngi bëgg a yéex.
Déet.
Ba kañ?
Moom laa gëm te loolu laay wax, te lépp lu ma man ci sama xam-xam ak xarañte gëstu ko jox ko ñi nekk ay député dinaa ko def, parce que ñu def mise à accusation bi balaa décembre ba jeex, ñu dem ngir ñu def mandat d'arrêt contre Macky Sall, ngir lambar lambar ji muy lambar lambar yi ci àll bi. Te li mu koy def yëpp intérêt boobu, mais du intérêt Sénégal, mu arrêté ko.
Mu arrêté ko.
Waaw.
Am ñu ne day séntu fauteuil yu Nations Unies, sëriñ bi, lu ci sa njàngat?
Fauteuil yu Nations Unies bala ko séntu. Dama ñëw leeral dëkk ba noppi, dette cachée yi mu fi bàyyi.
Non, li leen ci ñëw ci biir waxtaan wi. Ci wàllu Boobu ndax actualité la.
Ñin fi rey. Ñin fi rey te moom mu nekkoon njiitu réew. Ci responsabilité boo xam ne moo yoroon réew mi. Parce que constitution bi ak loi da ko waaye ne ko yow lan dénk suñu sécurité ak suñu alal. Lépp lu fi am mooy responsabilité. Bala ngay dem di laaji benn, da ngay ñëw leeral li nga fi bàyyi ba pare. Man de sama responsabilité mooy bokk naa si détenu politique yi nga xam Macky Sall daf leen di jaay dool tëj leen. Dinaa fexe ci lépp lu ma Yàlla may ba Macky Sall ñëw rendre compte fii ci réew mi. Ngir que lépp loo xam ne yor war na ko teg, mu teg ko.
Mu teg ko.
Man loolu jàpp naa ne war naa am te dana am, incha Allah.
Ok, alors Abbas Sow, l'affaire Aliou Sall et son épouse. Donc am ay rebondissement yi ci am entre caution, ndax dinañ leen may nëgëndiku, ndax dañ leen di téye seen ëllëg daal mi ngi ci loxol yoon. Ëllëg dinañ ci am luñ ci leer. Bi nga déggee liñ koy toppee ba mu laal blanchiment du capitaux, laal foncier, mais am ñu jàppoon ni c'était dans d'autres dossiers yi fi indi woon coow, indi fi tolee laal la ngi wax léegi sunu 400 000. Alors tey, quel décryptage, doyen Abbas Sow?
Premier décryptage bi mooy ñun ñëpp amuñu chance nekk frère au président de la République. Moom, c'était le frère du président de la République. Mu dugg nag mu rubba, loolu c'est établi. Un, ñu jox la nga nekk maire d'une ville. Deuxièmement, ñu jox la nga nekk président de l'association des maires du Sénégal. Ñu ni deetewaay, ñu defal la un décret spécial, def le directeur général CDC. Li ma wax ni, c'est les faits.